Sunu gan, gouverneur bu Ndakaaru, Alhassane Sall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di nuyu El Hadj.
El Hadj Ndiogou.
El Hadj Ndiogou.
Maa ngi sax jéggalu ci li ma la santale Fall sànq, njuumte la naam, xam naa ni boo santoon Fall tam jël. Mais gouverneur, arrêté bi nga génnee keroog moo indi coow ci dëkk bi, rawatina ci restaurant yeeg ya fay xew ci xumbuteeg ñoom seen, ndax gouvernement bi ci boppam moo ni faaw ñu dakkal loola ngir wàññi wàllante gi ci wàllu coronavirus. Est-ce que natt ngeen coow li fi mu toll, ñi yëngu ci wàllu musique ak ñi yëngu ci wàllu restaurant ak football beeg ñoom seen, waaye ñu njëkkee ñi nga xam ni weeru décembre bi mooy seen traite, mooy artistes yeeg restaurant yeeg bërëb yi koy nuru?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi ak ci invitation bi, ndax dinañu permettre xëy na ñu leeral mbir yu bëri. Fall bi nga wax nag, dinaa ci kontaan, ndax suma soxna Fall la sant, kon nag bañ du ma ko bañ.
Ma ngokk.
Mu ngi noonu. Kon nag maa ngi wax ni mesures yi nga xam ni mujj nañ ko jël ci weekend bi jëm ci mbiru débit de boisson de manière générale ak mbirum xumbaay yi, dafay fekki rek li nga xam ni moom la ñu jotoon a jël ci ay mesures jógale ko ci wàllu gouvernement. Ndax bi mbas mi duggee ba léegi, ñi ngi taxaw ànd ci ak Sénégal yépp nag, fexe nu ñu aare askan bi. Jéem nañu pexe yu bëre, waaye pexe buñ ci mënti jëlit dafa fekk mu nekk en conformité ak li nga xam ni moom la ministère de la Santé dogal. Xam nga, état noonu lay doxee, dañu fal njiit muy définir politique de la nation. Bu koy définir, day jël ay jëwrin ñi nga xam ni ñooy ay ministre, ku ne mu am lu mu la dénk. Bu mbir xewee nag, jëwrin ja nga xam ni moo yor mbir moomu, xëy na moom mooy jiitu joxe tempo bi, ñun ñi nga xam ni ñoo yor wàllu déconcentration ñu doxal. Gis nañ nag mbas mi ba mu gënoon a metti, am na mesure yu gënoon a fës, yu gënoon a metti yu ñu jëloon, wàllu état d'urgence, wàllu couvre-feu, ba ñu dem ba egg ci assouplissement, jël port obligatoire du masque ci yenn lieux yi, jël ko ci 3 mois. Ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon booba, muy monsieur Aly Ngouille Ndiaye, moo koy nuyu au passage, jëloon mesure booba ci 3 mois. 3 mois yi jeex, mu yokkaat ko ci yeneen 3 mois, ñu nekk ci ba léegi. Loolu mi ngi jeex normalement au mois de janvier. Ñu jëloon ay décision jëmale ko ci wàllu débit de boisson yi, ba benn instant sax bi affaire yi wàññeekoo, levé nañu mesure yooyu, mooy wàllu musique bi, wàllu et cetera, ñi nga xam ni ñoo nekkoon di yëngute ci wàllu culture di ko def ci yenn lieux yi. Ba ñu ñëw nag ci fan yi ñu weesu, mbir mi mel na dafa jugaat. Ministre de la Santé wax li muy wax, joxewaat ay orientation. Ministre de l'Intérieur bii nga xam ni tey moo fi nekk, muy monsieur Félix Antoine Diome, moom it jëlaat li nga xam ni ki mu remplacé bàyyi woon na ko fi, muy fàttali ko ci wàllu benn communiqué. Sant ñu nag ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci sur le terrain yor déconcentration bi, sant ñu nañ ko exécuter ci anam yu mu gën a selle, yu mu gën a baaxee. Alors gis nañ nag ni li ministre de la Santé wax, ñëpp xam nañ ko léegi, je crois que sax jarul ñu koy fàttali, mooy liy yóbbu, liy lawal feebar bi yëpp, wàllu contact bi la, wàllu déplacement yi, wàllu rassemblement yi. Donc lépp lu nga xam ni tey ci mbiru rassemblement la, su ñu bëggee xeex mbas bi, il faut que ñu xeex rassemblement yi. Moo tax ñu jëlaat ñaari dogal. Benn bi jëmale ko ci wàllu débit de boisson yi nga xam ni dañ leen a mayoon ñu ubbi au-delà de 0 heure.
Mooy bërëbu naanukaay yi.
Bërëbu naanukaay yi. Bërëbu naanukaay yi nag yu bëri la. Bu ñu waxee débit de boisson, dañuy yaakaar ni bar rek la, alors que romb na bar. Bar yi ci la ñu, restaurant yi, café yi, salon de thé yi, jëm ba ci hôtel yi. Alors bu gisee ñu ni autorisation exceptionnelle, mooy loi bi nga xam ni moom moo indi police débit de boisson en 1994 ak décret d'application bi nga xam ni en 1997 la, dafa ni débit de boisson yi seen heure limite 0 heure la. Bu ñu ko mën, waruñu ko mën a dépasser, à moins que Ñu demandé ko gouverneur, gouverneur defal leen autorisation li ñuy wax exceptionnel bi, mooy lu moo ko indi.
Mais lu tax ñu singali bërëbu naanukaay yi? Daa am lu fay xew? Lu tax spécifiquement ñu joxoñ leen?
Waaw, parce que lieu de rassemblement la. Li tax ñu joxoñ leen mooy arrêté bi nga xam ni ministre de l'Intérieur jël na ko, dafa ni tere na rassemblement ci yenn lieux yi, mooy plage yi, mooy espace public yi, mooy terrain de sport yi, mooy salle de spectacle yi. Kooku ministre de l'Intérieur moo ko jël. Ñun ñu boole ci débit de boisson yi, parce que débit de boisson yi lieu de rassemblement la. Ca débit de boisson yi, seen police, gouverneur moom moo ko yor, moom la ko loi jox, moo ko jël teg ko ci loxo gouverneur. Donc loolu gouverneur rek moo ko mën a jël.
Mais ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllum acteur culturel, li ñu wax mooy ñàkk waxtaan bu am ci dogal yooyu, dañ jël mesures yooyu teg ko seen kaw, alors que bu ñu leen woowoon ci waxtaan, ñoom daañu mën a fexe ba nga xamante ne daañu sàmmonteeg sàrt yi, moo xam distanciation physique wala port de masque ak yeneen. Pourquoi waxtaan amul ci dogal yi?
Waaw, il faut que ñu xam ni mesures yi ñu jël, jëluñu ko contre acteurs culturels yi, jëluñu ko contre beneen communauté, benn rassemblement, jëluñu ko ci cible kenn. Dañ ko jël de manière générale, parce que ñëpp xam nañu la loi, elle est muy loi de règlement impersonnel. Donc visé wuñu acteurs culturels yi.
Mais da koy nuru, monsieur le gouverneur, ndax boo xoolee samedi, amoon na benn hôtel bu organisé woon dîner spectacle. Gaa ñu toog di reer, ñii di jouer musique, mën naa leen tudd sax, tudd Pape et Cheikh. Police yegg si fa ne: "Arrêté leen musique bi, waaye yéen ñiy reer, toog leen continuer di reer." Loolu du singileem?
Du single.
Est-ce que loolu méngoo na? C'est-à-dire que li ngeen def ak li ngeen di bañ daanaka yéeme na daal. Bu fekkee dañuy tas kay, nañ tas lépp rek, waaye toog leen ci seen taabal di jëfandiku, waaye yéen ñi musique, arrêté leen.
Non, dafa bokkul. C'est-à-dire li nga xam ni moom la ñu yoon may ñun, may ko askan bi, mooy que débit de boisson mën na ubbi ba 0 heure. Ensuite, deuxième chose mooy loi bi ci boppam moom moo interdire, c'est-à-dire du gouvernement moo ko interdire, yoon moom moo interdire musique bi, chant yi ak fecc yi ci débit de boisson, daal di indi exception bu nga xam ni gouverneur mën na ko maye. Donc il faut que nit ñi xam ni lii li mesures yi ñu jël dañuy rek conforter li nga xam ni moom la loi ak règlement décidé.
Mais bizarrement, loi boobu kenn daaw ko appliqué, mësul am, même bi mbas amu woon. Loolu dafa bokkoon ci doxalinu débit de boisson yi, loolu dafa daan am.
Waaw, loolu ñoo ko daan maye. Mooy li ma la wax lii, c'est-à-dire loi moo ko tere, daan ni gouverneur rek mën nga ko maye. Nit ki su ubbee débit de boisson, loi nee na ko bul way, bul fecc, bul musique, daf ko interdire.
Waaw, loolu moom lu tax waay?
Waaw, parce que nit ki nga xam ne tey moom moo am sañ-sañ ubbi débit de boisson di def ay musique, à côté am na ku nga xam ni citoyen la, xëy na musique ba da koy déranger. Moo tax loi bi ni boo ubbee, ñu may la nga ubbi, tere nañ la nga def ñett yooyu, mooy way bi, mooy fecc bi, mooy musique bi. Waaye bu fekkee ni demandé nga ko, gouverneur mën na demandé ñu def enquête. Enquête boobu, police wala gendarmerie moo koy def, mu ñëw xool ci fa nga nekk, ndax boo ko defee doo gêner ñooña. Bu fekkee ni boo ko defee doo gêner ñooñu, mu ni gouverneur kii kat mën nga koo may mu dem ba benn heure pour def musique.
Mais loolu yëpp ay incohérence la, ndax ni ko Ndiogou waxee, laata mbas mi di am, gaa ñi dañ daan takk seeni rajo pot ci mbedd yi, yor seeni xiin di tëgg, te gisuñ gouverneur, gisuñu police.
Waaw, dëgg la, parce que dañuy xool ci circonstance bi ak contexte bi. Xëy na bañ koy def mbas amul woon, waaye bi mbas ñëwee ñu gis ni lii ñuy def mën na yokk mbas bi, mën nañ taxaw nag nii nañ ko bàyyi bu ñu rombee mbas mi, ah, bàyyiwaat leen ngeen continuer la ngeen daan def, jàpp ni loola xëy na yàqul ci liggéeyu ñeneen dara, indiwul beneen coono yeneen nit ñi.
Est-ce que mënu woon am dérogation, vu que ñu bëri ci weer wi, surtout décembre, fin d'année yi, ci la ñuy am ab koom force as tuut? Est-ce que mënu woon am dérogation, peut-être ngeen waxtaan ak ñoom ba xam te ne ñoom neneen mën nañ leen gérer, bu ñu leen joxee mën nañ ñu gérer tout en respectant les mesures barrières?
Waaw, waxtaan moom du wees, waxtaan du wees, parce que ñi bëgg waxtaan dañuy ñëw fekk ñu nga xam ne ñu bëgg waxtaan ak ñoom lañu. Donc waxtaan mënul wees, muy tey muy suba, mënul wees. Mais bu ñu la dénkee it nga ni yow da ngaa yor nguur wala da ngaa yor responsabilité, il faut que nga doxal responsabilité boobu. Maanaam tey bu mbir amee nga xam ni mbir mi Lii mën na ko fànq, defal la nga xam ni mën naa fànq mbir mi ba noppi. Bu ko defee nag, bu fekkee ni am na leneen lu nga xam ni xëy na mën na ñëw wane yeneen yoon, ah, suñ la convaincre ni yoon bii ñu jël, boo ko bàyyee du am jafe-jafe ci lii, su boobaa wàññiwul dara.
Mais gouverneur, bu ñu nee restaurant yi 11h ci guddi na ngeen tëj, 23h, bu kenn musique, waaye restaurant yi bëccëg gi dañuy dox, te corona moom xamewul jant ak weer, moom waxtu wu ne lay dox. Lu tax itam loola ngeen dogal ko ne 23 heures na restaurant yëpp tëj?
Waaw, parce que 23 heures jàpp ba 0 heure, mën nañ sax wax ba 0 heure, su ko weesoo exception la, dañ koo maye woon. Xam nga nit ki aussi mën nga maye mbir, nga ni mais ba ma la koy may kat, coono bii amul woon, waaye comme am na, jëlaat naa ko, su weesoo ma joxaat la. Mais il faut que ñu xam aussi ni mbas mi, ni li nga xam ne autorités yi wax mooy xeex ko, warul tax aussi ñu faagaagal économie bi. Donc bëccëg bi nit ñi mën nañoo liggéey ba 0 heure. Moo tax sax bu ñu waxee mbiru tëj, dama naan ah, ñun kat tëjuñu, nit ñi dañuy liggéey ba 0 heure. Xanaa ku xëy 6 heures du matin ba 0 heure, loo ca liggéeyul, gëw ma entre 0 heure ak 3 heures du matin xëy na di nga liggéey lu ëpp loola. Donc bëccëg bi nit ñaa ngi dox, policiers yaa ngi dox, ñëpp a ngi xool, ñëpp a ngi surveiller. Xëy na coono booba ñuy gis ci guddi gi du am ci bëccëg bi.
Mais xam nga lu tax mu nul injustice? Parce que ñu ngi naan restaurant yi bu leen nangam di leen tëjloo ak ñoom seen. Kaaru transport yaa ngi nii, muy Njaga Njaay, car rapide mbaa Tata, fees dell. Te munoo garanti ñëpp sol nañu masque. Jàkka yeeg église yi, nit ñaa ngi cay dem, jàkka yi sàppe yaa ngi fees. École yaa ngi nii ci réew mi, saa yu ñu xëyee 4 millions ci ay élèves, 4 millions ci ay élèves ñooy xëy di dem ci école yi, di dem ak dikk, 97 000 enseignants. Est-ce que amul ku mën am ndey am ku ma amul ndey, bàyyi ñii di yëngoo ko dajaloo, ñee ñu bëgg leen xañ seen wërsëg itam?
Damay préciser aussi que soo nee restaurant, mais restaurant liggéeyam du musique, du fecc, du way. Liggéeyam mooy joxe lu ñuy lekk xëy na ak lu ñuy naan. Loola defe naa kenn terewu ko. Donc restaurant yi ñu ngi liggéey ba léegi. Kon foofa ñu d'accord ci ni tëjuñu restaurant, xañuñu restaurant liggéey ba mu waroon liggéey. La ñu wax mooy restaurant ba na liggéey, waaye bu mu musique, bu mu kii. Donc parce que musique du liggéeyu restaurant. Xëy na suñu waxoon xëy na ay discothèque ak yooyu sax ñu mën a wax. Donc restaurant yi ñu ngi liggéey 6 heures du matin ba 0 heure. Maintenant yeneen yi nga xam ni mooy transport en commun yi, mooy marché yi, mooy école yi, damay dellu si rek ci li ma waxoon sànq, mooy que état day définir politique am, joxe ay orientation, wax ni mbir mi nañ ko doxalee nii. Donc nañu xeex mbas mi, waaye nañu fexe également ba économie buñ ko faagaagal. Donc ci transport yi, ci wàllu marché yi, xëy na mi ngi jouer rôle bu nga xam ni ci économie tey jii waroo ñëw indi tëjin yu metti yi. Li ngay war a def rek mooy nañ adapté circonstances yi ak contexte bi, maanaam que protocole bi nga xam ni ministère de la Santé définir na ko pour ci wàllu transport, ca ministre bi nga xam ni moo yor transport génne arrêté woo dëggal ko, ak ni nga xam ni tam ay mesures yu ñu jël ci marché yi la, nañ ko doxale noona. Nañu porter masque, nañu jël gel, nañu respecter distanciation bi et na force de sécurité yi nekk sur le terrain pour veiller à
Mais bus ak kaaru Tata ak Njaga Njaay ak ñoom seen nga xam ne day fees dell ba gaañi tàncaloo di dendante foofu, jëloon ngeen fa ay dogal ne nañu wàññi client yi. Lu tax yeesalu leen loola?
Non, parce que ba léegi mi ngi en vigueur. Xam nga toll nañ ci benn instant, loolu itam dëgg la, il faut ñëpp reconnaître ko. Bi mbas bi commencé wàññeeku, assouplissement yi am, xëy na ñëpp naagu woon nañu, yaakaar ni mbir mi xëy na dafay jeex wala jeexoon na. Ba tax na xëy na réflexe yi nga xam ni amoon nañ ko ca ba affaire ba de metti, dafa mel na dafa wàññeeku woon, muy ci côté ñu bëre nag. Alors léegi nag, comme gis nañ ni mbir mi dellu si na fa ñu nekkoon, la ñuy demaat ak ñoom. Moo tax ministre de l'Intérieur yeesalaat communiqué booba mu génne, di fàttali ni mesures yi ñu jëloon ba léegi mi ngi en vigueur et nañ ko doxale. Ca gis ngeen ni depuis un certain temps quand même Policiers yi ak gendarmes yi delluwaat nañu sur le terrain pour fexe que lépp lu nga xam ni mesure bu ñu jëloon na ci wàllu xeex mbas mi, effectivement, muy ci transport yi, muy ci marché yi, muy ci espace public yi, muy ci plage yi, ñu taxaw ko pour ñu respecter ko.
Sànq yaa ngi sa biir wax, yaa ngi wax ne lépp ci biir waxtaan la, ñu waxtaan, bu ko jaree ñu xoolaat mbir yi. Ndax loolu day firndeel ne mënees laa njort nga dellu gannaaw mesures yi ñu jël, ñu daal di koy woyofal wala ñu dellu ci gannaaw ko, tegaat ko ci suuf?
Alors, li nga xam ni jël nañ ko comme ay mesures, dañu jàpp ni mesures yu baax la, mesures yu baax la, mesures yu gën la ci contexte bi ñu nekkee pour xeex mbas bi, pour mu reculer. Léegi nag, mu wax naa ko sànq, waxtaan moom mën kenn du ko bañ. Nit ki aussi, boo fekkee waxtaan nga ak moom, mu convaincre la ni lii nga def baaxul, nga xam ni baaxul, ah, bu ko defee di nga jël xëy na la nga xam ni moom la ñu yaakaar ni mooy lu baax la. Mais ba fii ñu toogee, ñun dañu jàpp ni li ñu jël comme mesure mooy mesure yi nga xam ni war nañ ko jël par rapport ak contexte bi mu mel nii.
Ba tey, monsieur le gouverneur, mesures yi daal incohérence da cee am, ndax ci sa arrêté, sa communiqué bi nga def keroog, yaa ngi wax ni terrain sport bu fa kenn dajaloo, waaye waxu leen salle des sports. Nit ñaa ngi ci salle des sports yi, benn bi la rek, dendandoo, jàppandoo ci ay bërëb, ay mbir yoo xam ne loxo yee koy laal ak ñoom seen mesure incohérente yooyu. Loolu tam nu ngeen koy juyante ak ni ko Ndiogou laajee sànq, ginnaaw décembre gi ñu ngi ci le 15 tey, te am na ci yoo xam ci lañ yaakaar suturlu. Est-ce que mën nañu xaar ci gouvernement bi jaaree ko ci yow, dogal yooyu ngeen jël ngeen woyofal ko, gaa ñi mën a liggéey?
Waaw, mesures yi man gisuma ci incohérence, amul benn incohérence. Ni ñu ko libalee, dañu wax terrain de sport. Alors li ma la wax sànq nag mooy interprétation wala ñu laaj ki nga xam ni moom moo bind mu ñu terrain de sport, lan la dégg par terrain de sport. Terrain de sport mooy bërëb bu ñuy defee sport. Donc pour man noonu moo loolu lañ nañu jàppe ni loolu la. Kon amul incohérence. Maintenant ñi ngi ci mois
Est-ce que salle de sport gën a graaw terrain de sport?
Waaw, ah, salle de sport, terrain de sport, man daal jàpp naa ni terrain de sport, fépp fu nga xam ni dem nga fa ñu.
Salle yi ci la bokk. Ci sa dégg-dégg.
Mais bien sûr, pour man ci la bokk.
Mais salle yaa ngi tijji ba léegi di.
Waaw, loolu ñi nga xam ni ñoo ko war a contrôler dinañ ko contrôler. Bu ko defee li nga xam ne war nañu fa jël comme ay dispositions, jël ko fa. Mais sport sport la, fa ñu koy defee daal, li ñu defa ñu daal, li ñuy bañ mooy dajaloo bi.
Mais bu ne woon lieu de sport lay gën a leer. Boo ne lieu sport, salle da ci dugg, mais boo nee terrain, terrain c'est différent de ça.
Waaw, moo tax ma ne la interprétation la. Maintenant ki bind texte bi, suñu demee ba nga xam ni jaxasoo na, dañuy wax ki bind texte bi: da ngay bind terrain de sport, lan nga.
Nga mu ne sa xel.
Waaw, la mu ne sa xel moom. Bu ñu ne li mu ne suñu xel, ñu jàpp ni kon loolu la. Alors kon nag, comme wax ngeen ni am na jaxasoo, dinañu dem ñu xalaat ñu ni bi ñuy bind terrain de sport lan la ñu xalaatoon. Bu ko defee ñu wax ko nit ñi, nit ñi xamee ko noonu. Maintenant effectivement, décembre weeru fête la, ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp nekkoon nañu ay ndaw, nekk di feetu décembre, di organiser ay baal ak def kenn xam. Donc kenn gënuñoo xam décembre li nga xam ni moom la ci nit ñi di xaar. Waaye nag day doon décembre ba nga xam ni mook yeneen décembre yi ñoo yem, maanaam décembre bu mois de décembre bu nga xam ni condition normale la, amul mbas, amul leneen. Bu ko defee lii yëpp dara du ci am. Waaye nag lii nga xam ni tey moom moo ñu.
Màggal yu ndaw yeeg gàmm yu ndaw yi di ngeen koy tereem.
Fi mu nekk nii daal, lépp lu nga xam ni rassemblement la fii ci région bu Dakar, dañ koy tere. Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu culture, ñoom alxamis daañu amal toogaanu ñaxtu place de la Nation. Ma baamtuwaat laaj bi: est-ce que mën nañ séentu ngeen yolomal yëf yi?
Non, wax naa sànq ni ñun amuñu problème ci waxtaan. Xam nga, dinaa fàttali également, gis nga ñi nga xam ni ñoo yor affaire musique bi, bi nga xamee ni mesures yi gënoon na metti ci ñoom, dañu demoon gis ministre yi, ministre de la culture, ministre de l'intérieur, ministre de la santé. Defe naa wax ni vraiment, defe naa sax bind nañu président de la république, ñu wax ni mbir mi metti na ci ñoom. Ba ñu gisee ministre de l'intérieur, mu woo leen cadre waxtaan, ñu ni ñoom vraiment mën nañu ubbi ci conditions yi. Ministre de l'intérieur, ay techniciens am ànd ak technicien ministre de la santé ak culture, ñu waxtaan ba ñu tombé d'accord ci benn protocole. Ba ñu tombé d'accord ci protocole ba, bañ ma ko yónnee ca bis ba ma ko jotee, ci laa jël arrêté lever mesures yi nga xam ni jëloon nañ ko. Donc kon ñun amuñu problème ci yooyu.
Bu fekkee ni.
Mais par exemple, justement, comme protocole amoon na, ngeen déggoon ko ak ñoom. Tey jii nii, situation bi mu demee nii, mënoon ngeen ne protocole bi di la waxoon, sàmmonte leen ak protocole bi, jeex na.
Waaw, mais sàmmonteeg protocole bi sax terewul ñu war a jël yeneen mesure.
Jërëjëf, jërëjëf Alhassane Sall, gouverneur bu Dakar. Jaajëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi. Ñu lay gërëm, monsieur le gouverneur, ci wuyu gi ñu wuyu si ci sunu invitation ci RFM Matin. Ñu xajale El Hadj Assane Gueye, nuyu Faty Dieng ak ñi mu àndal.